Wa sallallahu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allati aynu alxaq allati tatajalla minha urush alxaqaiq yaqutatu almutaxaqiqati xaitatu bi markazi alfuhumi walmaani wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ñu del si waar ci kàttanal Yàlla ci téere Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiallahu anhu. Di nuyu ñëpp ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ci nuyu kilifa yi nekk ci groupe bi yëpp, nuyu sunu sëriñ qaiduna wa mumidduna ila hadratil xaq sandaari. Mu mel ni démb ñoo ngi woon ci Lu'lu'ul Maknuun ci téere Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiallahu anhu, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dagg leer ya, di dagg xijaab ya, di jaamu boromam, di yéeg ay maqaama yoo xam ne maqaama yooyu kenn xamuloon ko. Foofu lañ tolloon, mooy xibta nabiyan xabiban xaamidan samadan tarqal maqaamaati lam tu'lam walam turami. Kunta nabiyan wala arshun wala malakun wala samaun wala ardun min al adami. Kon tey dañuy commencé kunta qariban wala shamsun wala qamarun wala burujun wala sawaariqun nujum. Awjadaka Allahu qabla al kawni za qidamin fawqa al akarimi fi sama wa fi lakmi. Qumta uhaydu bi tawhidin li si rutabin tuammimu al wasf wal asmaa lam tarimi. Muhammadun wahidul ahadi fi sadafin wa jawhari ruuhi wal awsaafi wa siyam. Moo tax mu ne ko kunta nekk nga yow yonent bi qariban di aji jege Yàlla, te booba wala samsun déet janta, wala qamarun déet weer, wala burujun déet nguuna, mu jaaruwaayu biddiw wi ak jant beeg weer wi, wala sawaariqu nujumi du caagen fenkuwaayu biddiw yi ak fenkuwaayu weer yeeg jant bi. Booba daal bi ngay nekk Abdullahi, nekk Habibullahi, di jaamu sa borom, dagg 10,000 hijaab ak ñaar. Booba dara amagul, jant amagul, weer amagul. Yow kay awjadaka amal na la Allahu Yàlla qablal kawni njëkk kawnu bi, saa qidamin ngay borom ak jiitu. Bi la Yàllay amal booba xamuñ sax ne kawnu bi dana am, ngay jaamu sa borom, nekk ca xadratul tamsi wal xama, nekk kansiyatul ilahiya, nekk ndàmb boobu nga xam ne ci la Yàlla defaree lépp. Ndax Yàlla naa nee na ko bind naa la ndég man, ñi des nag bind naa leen ndég yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne li Yàlla njëkk bind mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Jaabir laaj na yonent bi ne ko an awali shay'in xalaqahu llahu, mu ne ko huwa nooru nabiyika yaa Jaabir. Sa leer ak yonent bi moom la Yàlla njëkk bind, lu muy bind doog koo bind. Moo tax Alaaji Ma Ndaw nee na ko awwalu ma kunta yaa rahmaanu tubdi'u roohu habibika yaa badi'u yadaahu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram gi la Yàlla njëkk bind, door di bind lépp luy am. Moo tax mu ne ko awjadaka amal na la Allahu Yàlla qablal kawni njëkk kawnu bi, saa qidamin ngay waram ak jiitu, fawqal akaarimi ci kaw way tedd yi, fi sama ci asamaan, wa fil akami ak ci suuf. Way tedd yi dëkkee asamaan ak suuf. Bi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi la Yàlla di amal, dara amagul, kon yow yaa fi jiitu lépp. Moo tax mu ne ko xumta taxaw nga uhaydu di aji wéet bi tawhiidin ci wéetal li siiru tabin ñeel borom daraja ya. Wéet nga ci wéetal sa borom te booba dara amagul. To am mi mu yaa ngi matal alwasfa melokaan ya wal asma ak tur ya lam tarimi dañoo ba tey di ko melal. Bi ngay melal tur ya ak melokaan ya, benn bu nekk la mu làmboo ci ay kusuufaat ki tajiliyaat ki anwaar ak i futuhaat, nga koy séparé benn ak benn. Booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara amagul. Muhammadun Muhammad waahidul ahad maa ji weetal Yàlla fii sadafin ci sadaf ba, ba muy nekk ca sadaf ba.
Mais ni wurus woowu nekk ci biir saraf bi nga xam ne tojoogo ko, xamagoo lu muy doon, booba la doon wéetal borom. Wa jawhari ruuxi, nekk wurusu ruuxu yi, wala awsaafi ak melokaan yi, wa séeme ak jikko yu rafet yi. Ruuxu yëpp, ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen jawhar, mooy seen wurus. Melokaan yëpp, melokaanam yi mooy seen wurus. Jikkoom yu tedd yi mooy jikkoy wurus yëpp. Ku teey la, ku laab la. Moo tax mu ne ko wa taaba, teey na moom yonent bi, xayyan ci dund, wa mayitan ak ci dee. Yonent bi bu muy dund ba muy dee lépp a laab, ndax njàpp la nga xam ne moom la dungaale woon bàmmeel, ëllëg yowmal qiyaam moom lay dekkee. Kon kooku ku teey la. Wa muttasifan, muy aji melloo, bi rutbatin, ci ay daraja yoo xam ne tasbiqu, jiitu na, al axtaara, xelaat ya, fil azami, ci màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, darajaam yi na muy màggee, xelaat yi lot nañ ci xelaat daraja yi nga xam ne nii maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràngoo na ko. Moo tax mu ne ko wataaba, teey na, xayyan ci dund, wa mayitan ak ci dee. Moo tax mu ne ko.